Leen xamal ne maa ngi tàmbali sama liggéey ci tribunal grande instance hors classe de Dakar en tant que procureur le 26 août 2024. Bi ñu ma nommé procureur, sama yitte li ci jëkkoon jiitu ci moo doon saytu li ma fi fekk. Def nañu ko ànd ci ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, muy ay magistrat comme man, di sama adjoint, sama premier substitut ak samay substitut. Kenn ku ci nekk ñu dénk la responsabilité boo xam ne wàccoo nga ak moom. Bi ñu yegsee ba def situation, li ëpp ci li ñu gis mooy am na yu ñu waroon jooyanti, jéem nañu li ñu mën te mi ngi wéy. Li ci gënoon a fës moo doon ay rapport yu fi fekkoon. Yàlla def saytu bi ak gëstu bi li ci ëpp jotoon nañ ko def, ndax xool nañu rapport yi, seet li ci nekk, def ci sax ay rapport ci kaw rapport yooyu pour expliquer li ci xew lan la, jëf ji nu mu demee ak ñi ñu jàpp ne seen loxo laale na ci ñan la. Bi ma jotee rapport yooyu, saytu ko ak sama collaborateur di ma nekkal, gis nañu ci ay mbir yu bare yoo xam ne sooxe na ci doxalin bi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñi ñu dénkoon suñu alal. Waxtu bi Sénégal ak àddina amee jafe-jafe, jaaxle lool ci li fi xewoon, àddina yépp booloo mànkoo ngir xeex ko, Sénégal dajaloo dajale li ñu am boole ko ngir jàmmarloo ak xew-xew bu tiis boobu. Gis nañu ne ñu bare ci ñi ñu ko dénkoon, am na ci ñoo xam ne ni sart yi tëdde sàmmoon tewuñu woon ak moom, wàccoon nañu yoon ci li ñu njort. Ndax li ma leen waxoon léegi ci bi may tàmbali, waxtu wi suñ ci tolloo ci enquête, yoon dafa wax ne képp ku ñuy saytu di la gëstu, amuñu sañ-sañu wax ne lii ñu la tuumaal yaa ko def. Fi léegi yegguñu ca cappaandaw la ba àttekat bi wax ne lii yaa ko def ba àtte bi jeex, yegguñu foofu. Fi ñu toll mooy saytu ak topp. Bi ñu saytoo, li ëpp ci lu ñu gis bokk na ci ay jëf yoo xam ne ñun jàpp nañu ne ëpp na dayo ci alal ju ñu mel askanu Sénégal dajale ko, ak ci jëf ju ni toll ñu ne ay kilifa ñoo ko def. Bien évidemment, suñu responsabilité moo doon tàmbali jokkoo ceeg suñu kilifa gi, waxtaan ci li ñu ci namm. Waxtaan boobu li mu jur mooy toogaay amul. Lii suñu responsabilité mooy nañu dimbali askanu Sénégal, li ñu jël ci seen gafak, ñi ko jël ñu delloosi. Ci loolu lañ jël dossier yi, def ci liñ ci war a def, saytu ko, tënk ko, jébbal ko kilifa goo xam ne kilifa wu police la, ànd ak njabootam moom tam di def liggéey bu mucc ayib, muy waa DIC. Ñu tàmbali ci àpp bu gàtt. Ñi ñu leen santoon ne seetal ñu leen, ngeen wax leen ñu ñëw wax ñu suñu alal ji ñu leen dénkoon fu ñu ko dugal, jàpp nañu leen indi. Ñeneen ñi ñu war a seet, topp leen, gën a saytu, xóotal pour yegg fa ñu nekk, pour xam ban taxawaay lañ ci amoon ak alal ji ñu wax ne luubal nañu ko fan la dugg ak yan anam ak jumtukaay lañu war a mën jëfandikoo ba yegg ci ñoom pour mën a jëlaat alal jooju delloo ko ñu ko moom, muy askanu Sénégal. Enquête boobu mi ngi continuer. Ñi ñu indi démb 20 lañu, tey 7. Am na garde à vue boo xam ne actuellement nii mi ngi à la DIC. Ministère yi nga xam ne nag ci seen biir lañu gisee ne lii ñu jàpp ne jaaduwul amee na fa, 8 la ci rapport yi ma jot. Semaine bii laa ko jot, deful sama bureau 3 fan. Jox nañ ko dikk, amul dikk 2 fan. Liggéey baa ngi wéy. Ministère yi tudd naa ko léegi. Ña fa nekkoon, ñii ay DAGE lañu, ñii ay comptable lañu. Yoon mooma mayul may tudd tur, mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci, ñoom ñëpp yoon ci ñi ci mën gis fii ñu toll ni ci enquête bi, comme ni ma ko waxee, ñu ngi koy continuer, yoon teg na leen loxo. Bi mu ñëwee it, lii suñu yitte mooy fexe nu askan bi jote seen alal. Suñu yitte du jël dugal ci kaso. Ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ-sañ mu bokk ci seeni àq, ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma ko, waaye li ñu ma topp ci alal ni mu toll maa ngi koy teg ci taabal ji, bàyyeendi ko fi. Bés bu ñu àttee ba ne man la, na ko état jël jox ko askan bi. Bés bu ñu ma setalee ñu dellu ma sama alal. Foofu la ñu toll. Ba ci kaw loolu, mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey, proposé nañu lu ni mel. Juge d'instruction yi nga xamante ne nii ñu ngi jàpp ci liggéey bi, di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant, nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci li ñu mën. Naturellement proposé nañu, juge nangul leen ko. Liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafaka gi, continuer saytu bi ak seet bi, continuer gëstu bi ci ñi ñu tuumaal ñan la pour ñu mën continuer teg leen loxo, ak alal ji li ci des fan la dugg pour ñu mën ko topp, mi ngi toll ci 258 ak 100 000 yu manqué daanaka 10 000. Foofu la ñu toll, waaye yamuñu fa. Ni ko monsieur procureur général waxee, leeral ko ci kàddu yu set, noonu laa koy tënke rek daaneel foofu. Suñu warugar mooy taxaw taxawaayu kilifa, ndax dañ ñu dénk, te li ñu dénk dañ ko war a doxal doxalu kilifa. Ay kilifa yu am maana ñoo nekk ci boppu néegu àttekaay, di xëy fajar, di wàcc guddi, di jot ay centaines ki milliers de dossiers. Benn benn yi nga xam ne ñoo ci gën fës am na maanaa lool lool sax nag lool, mais daanaka 99 ci téeméer, 99 boo jël ci téeméer ba ci ay dossiers yi fiy dugg kenn yëgu. Moo waral suba ngoon guddi bëccëg ñi ngi rey seen bopp ngir taxaw ci soxla ak yittewu askan bi nga xam ne ci seen tur la ñuy defe li ñuy def. Ñu ngi ciy góorgóorlu, di ci sàkku seen ñaan, di ñaan Yàlla jàppale ñu ci li ñuy def ba bés bu ñu ci sottalee askanu Sénégal xam ne lii ñuy def ñoom rek tax ñu koy def. Ñu ngi leen di sant.